Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Doy nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne di fi man di taataane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañ koy dore kàddu yi nga xamante ne rek kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati nag, bind ko ci ab bataaxal. Nee na daal dañoo war a dakkal lépp loo xamante ne rek dafay daal di yàq xaalisu état. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañu daal dañ koy daal di exiger nag état bu Sénégal te jarul ko woon, mu nekk ay dépenses yoo xamante ne rek duñ war a mën a éliminer la. Di kàddu kii di Guy Marius Sagna, ne nag lu ci mel ni séddaleem suukaru koor foofa ca pencum ndaw réew mi nag, jaarale ko ci député bi nga xamante ne rek groupe parlementaire am ñoom ñoo ko daal di ŋànk, nañ ko daal di éliminer. Beneen bi nga xamante ne moom la ci daal di toftal nag mooy ndimbal li nga xamante ne rek dafa jëm ci wàllum koppar ñuy jagleel groupe parlementaire yi, di ko jarale foofa ca pencum ndaw réew ma te amul benn justification wala benn compte rendu boo xamante ne rek membre groupe parlementaire bu Assemblée nationale def nañ ko ca. Ba ca njëkk nag moo di séddale bi nga xamante ne rek ñu ngi koy séddale député yi lii di billet Màkka ci bërëb yu sell yi nag, nañ ko éliminer. Beneen bu ca topp nag mooy ñàkk consultation bi nga xamante ne rek député yu pencum ndaw réew mi, rawatina yu groupe parlementaire am nag, defuñu ko benn yoon ci question yi am solo yi nga xamante ne rek moom moo ñeel nag problème mu jënd wala sax ñàkk jënd oto boobu lee yooyu les députés. Beneen ba ca topp nag mu daal di wax retard yu am solo yi nga xamante ne rek jot nañ ko nemmeeku ca pencam ndaw réew ma, jaarale ko nag ci commission comptabilité yi nga xamante ne rek moom mooy contrôlé te moom mu nekk ca membre, te ba nëga ni rek présenté wuñ benn yoon rapport annuel ci atum 2024 jàpp nag 2025 bu ñu nekk, moo xam mu nekk rapport bu premier trimestre bi. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci marché armement, maanaam daal marché armes yi nga xamante ne rek soxla woon nañ ko lu toll ci 45 milliards de francs CFA nag. Jamono ji moom na nag moom na dafa daal di explosé wu nag ci suñuy finance publique, ginnaaw rek biñ ne ab waaye buy woo ci turu Petit Boubé ak ñi nga xamante ne rek ñoom la ñu àndaloon nag ci yooyu les arnaque, mu ñeel nag li nga xamante ne moom mooy ngandaay ñu doon jël nag. Parquet financier jamono ji nag ma ngay sàkku rek ci division d'investigation mu weel lii di liggéeyam, ginnaaw nag deal bi nga xamante ne moom moo daal di éclaté ba kenn ku ci nekk rek yaa nga yey yàbbi ca, mu mel ni rek taw bu Yàlla wàccee nag. Mu nekk mbir moo xamante ne rek tey jii ñëpp moom la ñuy waxtaanee bu baax ci couloir yeeg, rawatina nag ci wàllum yoon. Moom daal parquet financier nag, ginnaaw bu mu actionné, maanaam daal sàkku ci division des investigations criminelles di DIC, mu daal di ci indi nag ay leeral ci li nga xamante rek moom moo ñeel nag marché yi ñu jagleeloon njëndum gàndaay mu toll ci 45,3 milliards ci suñu koppar. Bu ñu sukkandikoo nag ci Libération mi nga xamante ne rek moom moo daal di joxe nag boobulee xibaar, ne nañu nag ab contrat boo xamante ne rek jotoon nañu ko signé. Yëf yi nag mi ngi dooroon nekki 30 décembre 2021, nekk date boo xamante ne rek ne nañu nag kii di Lavi Commercial Broker Suarez, mu nekk ab société bu ñu créé woon ca diwaan bu Ndakaaru. Boobu ak léegi nag benn weer nag lañ ca daal di teg, mu yem ak 16 novembre 2021. Moom moo décroché woon ab contrat boo xamante ne rek dañ ko jarale ci ministre de l'environnement, lu toll ci 45,3 milliards de francs CFA yoo xamante ne TTC la ñu ko joxoon. Lañ ca namoon nag mooy am ay matériel ngir nag mën a am kaaraange, moo xam muy oto ak intervention logistique ak communication bi nga xamante ne rek jotoon nañu ko wéyal nag. Mu nekk ab deal boo xamante ne rek jamono ji nag daat woon nañ koy classé, waaye mel na rek secret daal dinay jug ndax signataire l'avis kan la woon, nekk laaj bi nga xamante ne daal nañu koy samp ginnaaw buñ ne nag ab waay buy woyoo ci turu David Benzakin, nekkoon ancien employé ci ab li nga xamante ne rek moom moo ñeel jëndum ngàndaay nag foofu ca diwaan bu Israël, ak Gabi Pretez mi nga xamante ne rek ne nañu daal moom moo gasoon yëf ya. Ñii di enquêteurs yi daat nañu gis nag ci li nga xamante ne rek moom moo bootu ci boobu le mbir ab rideau, ku ci mel ni Aboubacar Ima, ñu gën koo xam nag ci Petit Boubé, moom ci jëmmi boppam ne nañ courtier la woon ci diwaan bu Nigéria. Ñu daal di koy ràññee lool nag ci milieu bi, rawatina nag ci jëndum ngàndaay. Mu nekk jamono ji nag ne nañu ab taw boo xamante ne rek ay milliards moom moo ca jotoon a wàcc, mu jot ko soupçonné li nga xamante ne rek moom la cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF daal di fësal ci boobule rapport. Bu ñu sukkandikoo nag ci Libération mi nga xamante ne rek daal dinay joxe boobule xibaar, lam ca daal di indi rek moo di nag yëf ya daal dafa mel ni rek ak pàccoo moom moo ca daal di am, ndaxte nag kii di Lavi Oroko Ak technologie service international ak yeneen ñetti société yoo xamante ne rek ñoom ñooñu dañ doon liggéey ak kii di Petit Boubé. Jamono ji nag dañoo jotoon a ubbi benn compte ci benn banque ba nekk ci diwaan bu Ndakaaru. Ci naka nu ne nag, ginnaaw contrat bu toll ci 3,9 milliards ci suñuy koppar nag la ñu daal di dencoon ca Lavi, daal di koy génnee ci Eurocopsi, jëmale ko nag ci TGI. Ci naka nu ne nag yëf yi mu ngi daal di woon door ci ay virement yu toll tulleeg male, mu nekk nag ay xaalis boo xamante ne rek ne nañu en espèce nag lañ ko doon viré, daal di koy transféré ci fi nga xamante ne moom ci diwaanu bitim réew sans justification bu valable. Yëf yi nag niki 27 weeru février ci atum 2025, ñaari doomu aadama yu kenn ka ma ngay wuy ci turu DAA Jacques ak Alum, ñoom ñooñu nag ne nañu jot nañoo retiré lu toll ci 85 jàpp 150 millions de francs CFA. Ci ëllëg sa nag kii di Loum moom ci jëmmi boppam rek daal di yóbbu lu toll ci 185 millions, mu nekk xaalis boo xamante ne lépp ay liquide la. Laaj bi ñu samp nag mooy yooyu la koppar nag ba ñu ko retiré fan lañ ko dugal? Waaye nag li leer ba leer ne nañu daal yëf yi emul foofu, ndax lii di CENTIF ci document bi nga xamante ne rek daal dina koy fësal, daal dinay fësal tamit ab retrait direct bu toll ci 565,5 millions ci suñuy koppar, mu nekk chèque boo xamante ne nañ kii di Petit Boubé moom moo ko retiré sans nag mu am traçabilité, ginnaaw nag bi mu jotee nag avance bu nu mel lu toll ci 34 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek moom lañ ko njëkkoon a jox mu ñeel boobu les marché. Nekk tamit avance boo xamante ne rek jamono ji laaj biñ ca samp moo di bu fekkee ne nag ab nit moom mooy financé boppam, lu tax rek mu recevoir 40 34 milliards yoo xamante ne rek dañ ko joxoon laata mbir mu nu mel soog am? Nekk laaj bi nga xamante ne daat nañ koy samp. Beneen ba ca topp nag ne nañ justificatif yi nga xamante ne daat woon nañ koy fësal daal, lañ ci daal di gis mooy gis nañ ci tamit ay frais de dédouanement yu conteneur yi, waaye vérification bi nga xamante ne CENTIF daal dina ko cay def nag, dañoo daal di gis ne rek yooyu les conteneurs mësul exister, maanaam daal conteneur yu nu mel mësul am. Mu nekk ab enquête boo xamante ne rek enquête internationale la. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, kii di procureur Alioune Abdoulaye Sylla daat nay gis ne rek boobulee enquête jamono ji nag lañ ca daal di gis daal mooy wàllum luubal ak njuuj njaaj ak li nga xamante ne moom mooy setal xaalis bu setul. Waaye nag yëf yi yemul foofu noonu kese, ndaxte nag dafa daal di jëlaat beneen dimension pénale boo xamante ne rek transnationale la. Ci coow lu nu mel nag mel na ne daal luy xeeñ neexul benn yoon, ndax contrat yi nga xamante ne rek signé woon nañ ko ci parax parax mu ñeel yenn sociétés yi ngir créer nag ab Galaxy opération, yooyu yëpp suspecté nañ leen. Am na ay milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ne nañu dafa daal di évaporé wu, maanaam dafa daal di réer mër, kenn tegagul ko rek ay gët. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne rek daal di nañu koy am ba tey nag ci wàllum xibaar. Bu ñu jógee ko foofu nag dañu wëtale diwaan bu Sikicoor mi nga xamante ne rek jamono ji nag lii di réseau falsification moo fa ne wondu ak li nga xamante ne rek moom mooy fonds public yu ñu njuuj njaajee. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daat nañu koy fësal ginnaaw ab enquête bu OFNAC doon def. Jamono ji nag ñëpp a daal di jaaxle, rawatina nag perception municipale bu Sikicoor. Ne nañu nag ab réseau daal boo xamante ne dañ doon yëngatu ci wàllum falsification document jarale ko ci comptable, ñoom ñoo daal di lubal ay koppar yu takko takku. Mbir mu nu mel nag moom moo daal di attirer attention Office national de lutte contre la fraude et la corruption, maanaam di xeex ger di OFNAC mi nga xamante ne daal dinay déployer ab mission ngir ñu wéyal ab enquête foofu ca bët gannaaw réew ma. Ci naka noonu nag ginnaaw bi réew bi nga xamante ne rek jot na am nag ci boobule bërëb, moo di ne nag ab biir boo xamante ne dafa ñeel affaire état local. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe boobule xibaar. Ba tey nag bu ñu sukkandikoo ci yooyu le xibaar, journal bi nag ma ngay daal di préciser que ne OFNAC ci jëmmi boppam rek mënewul benn yoon li nga xamante ne rek moom mooy ab audit, comme xibaar bi nga xamante ne rek moom la ñuy jot a wax. Waaye nag ñoom ñooñu nag la ñu daal di gis rek mooy dañoo daal di nemmeek ak njuuj njaaj bi nga xamante ne daat nay am nag ci boobule bopp mairie, jaarale ko ci ay documents comptables yu ñu falsifié, ay écritures yu ñu maquillé ak yeneen i koppar yi nga xamante ne rek jot nañu ko luubal nag, daal di def ab mbuxum ci seen diggante. Ñu ànd si ak complicité bi nga xamante ne rek ne nañu daal ñenn ci agent de mairie bu Sikicoor daat nañ ci laale. Enquête bu nu mel nag daat nay déclenché ginnaaw dénonciation documentée bi nga xamante ne rek jot nañ ko def ci kaw perception illégale, maanaam daal lañ daan retiré ci koppar di ko encaissé mu ñeel recette municipale ba ak ay koppar yi nga xamante ne rek ne nañu daal ay Circuit officiel la woon, jaarale ko ci ay manipulation ak ay sos ak ay pièces yoo xamante ne rek pièce justificatif la. Bu fekkee ne jamono ji nag amul benn coupable, nañu jàpp ne rek L'Observateur mi joxe boobu lee xibaar nag, xibaar yu nu mel daat nañ koy jël au sérieux, ndaxte nag lu ñeel luubal ak njuuj njaaj boo xamante ne rek amul benn justification, mel na ni rek moom lañu daal di nemmeeku nag ginnaaw audition bi nga xamante ne rek doon nañ ko def. Waaye nag li ci gën a doy waar moo di ci discrétion bu mucc ayib, ñi di enquêteurs yi daat nañuy interroger, maanaam daal laaj nañu acteurs yi nga xamante ne rek ñoom lañ cay tudd. Waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañu daal ab fil bu gudd a gudd la, ndaxte nag boo xoolee ba ci biir yëf yi am na dimension politique sociale buñ ci gën a ràññee, même bu fekkee ne sax yëf yi yemul foofu. Ne nañu nag am na yeneen vague yoo xamante ne rek jamono ji nag ña ngi leen cay tudd, te ñoom ñooñu ñëpp ca maire bu Ziguinchor la ñu daal di nekk. Moo waral nag mouvement FRAPP bu Ziguinchor ci xeex bi nga xamante ne rek mu ngi koy def mu ñeel nag révolution anti impérialisme populaire ak panafricaine, daal dinañuy mer rek ba futur yu joxoñ baaraamu duuma. Nee nañ nag ay millions yu bari rek lañ fa daal di luubal ci gestion ci atum 2024 jëm ci état civil bu municipal ba. Ci naka noonu, ginnaaw ab communiqué bi nga xamante ne publié woon nañ ko, FRAPP daal dinay dëggal que ne moom nag dina saisir officiellement procureur de la République ci wetu tribunal grande instance bu Ziguinchor ngir sàkku rek ñu daal di ubbi ab enquête judiciaire ci nu mu gën a gaawee ci initiative yi nga xamante ne rek jot na am. Ba ca njëkk nag mooy reconnaissance publique bu mairie ba, ndaxte ñoom ñooñu nag daat nañu fësal jëfi ci ab note. Mu nekk cellule de communication ak décalage bu dox ci diggante recette yi nga xamante ne ñu ngi ko doon xaar ak koppar yi nga xamante ne rek jotoon nañ ko verse jaarale ko ci agent bu municipal. Mu nekk tamit déclaration boo xamante ne rek tey jii ñii di autorités yi nag bëgg nañ rek justification bu leer ci action judiciaire ginnaaw bu ñu gisee ne rek boobule mouvement déclaration bi nga xamante ne def na ko jaarale ko ci sunu natangooy L'Observateur. Ñoom FRAPP ña ngay daal di dankaafu rek njeexital yi nga xamante ne rek moom moo mën a am ci boobule mbir ak perte de confiance bi nga xamante ne rek tey jii dina am ci diggante ñii di askan wi ak ñi nga xamante ne rek ñoom lañ fa daal di tekk, ginnaaw bu ñu gisee ne rek yëfi nag transparence mënatu ci am, ndaxte nag am na ci loo xamante ne daal faw rek ñu fësal ko muy ab dëgg bu ñu bëggee lii di bonne gouvernance. Ginnaaw reddition des comptes yi nga xamante ne daat nañu koy def te noonu nag jamono ji ñëpp a ngi bàyyi xel rek diwaan bu Ziguinchor ci ampleur bi nga xamante ne daat nañu koy def ci scandale ak li nga xamante ne rek moom la ñuy jot a gis nag, te OFNAC daal di koy gis jamono ji yemul ca, waaye ma ngay wéyal lekk lii di ay recherche am. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañu daal di àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek di Bassirou Kébé daal na koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xamle moo di agenda ñenn ci ñi nga xamante ne rek jamono ji nag ñoom ñoo nekk ci biir réew mi, moo di ñu màbbal seenu banalité, ndax seen système nag sore na lool ak système bourgeois, ndaxte nag bu fekkee ne rek da nga daal di nekk ci sa yatta yumbe, li nga xamante ne moom mooy sa courage nag da nga koy ñàkk. Faaw ñu transformer nag nit ki en homme d'état, waaye nag bu boobaa rek yow ci sa jëmmi bopp da ngay soreek parti ak li nga xamante ne rek moom mooy idéo yi. Ne na nag li ci gën a risqué rek moo di nekk ab gestionnaire te nag ñu ngi la daal di tabb rek ngir nga xeex. Ne na nag li gën a nekk toor ci askan wi moo di ne nag ñàkk a jël risque ba noppi nag perdre li nga xamante ne moom mooy yenn say privilège, ndaxte nag li am solo rek moo di des fois nag nga incarner li nga xamante ne moom mooy transformation, ndax da nga ñàkk courage boo xamante ne rek mën na la bouleverser. Ne na nag faute bu gën a mag rek moo di daal di contacter ci li nga xamante ne rek moom nga jot a téye te mu leer na nag mën nga def lu ko ëpp, di kàddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci état bu Sénégal bi nga xamante ne daal dinay jël dogal nag ngir dakkal exploitation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag ci ay carrière foofu ca diwaan bu Ndakaaru. Mu nekk mesure bu am solo boo xamante ne tey jii daal dinay lëmbee lii di secteur BTP bi nga xamante ne rek mënagul ko menaasu. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ne na nag directeur général des mines ak géologie di Ibrahima Gassama daat ne indi nag ay leeral ci arrêté bi nga xamante ne rek ne concerné gul li nga xamante ne lu dul titre foncier yi nga xamante ne rek ci fondement bu légal la ñu nekk. Ci naka noonu nag nee nañu daal daat nañuy jot nag ay ndigal lu tukkee nag ci nouvelle autorisation yi nga xamante ne rek jox nañ ko région bu Ndakaaru. Waaye nag ñu ngi koy traité ne ci mesure bu nu mel ab diir la, waaye nekk na ab fermeture boo xamante ne rek dañ ci daal di xool lépp loo xamante ne ay irrégularité la, bu ko defee rek yenn entreprise yi ñu mën ko jël en note. Waaye nag nee na daal faw ñu xam ne boobu la alerte mu ngi concerné ñetti Yoo xamante ne rek autorisation illégale am dafa daal di jeex. Yeneen sociétés yi nag, ñoom ñooñu ñoom ñoo arrêté wul seen bopp ginnaaw décision bi nga xamante ne rek def nañ ko ci boobu li xibaar jarale ko ci administration minière. Ci nag ñu ne nag ne na autorisé nañ lu ëpp ñett entreprise ak yeneen yi nga xamante ne rek ñu ngi nekk en cours de validation, bu fekkee ne ñoom ñooñu boot nañ ci réglementation minière. Administration minière nag mu ngi liggéey rek ci restauration ak bonne pratique bu politique minière ngir assurer développement durable. Xibaar bu nu mel nag, suñu nattango yi Seneweb ñoom ñoo ko dal di fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañ koy dal di jeexale ak cérémonie d'hommage bu professeur Amadou Mahtar Mbow bi nga xamante ne date nañu koy dàqandi rek ba beneen date, maanaam daal date ultérieure. Mu nekk cérémonie hommage national boo xamante ne rek jagleeloon nañ ko kii di professeur Amadou Mahtar Mbow, ñu ne moon ko amal niki 26 ci weeru juin bi ci atum 2025. Date nañu koy puusandi rek. Li ko waral moo di ne nag dafa daal di xaw a am jafe-jafe ak agenda bu président de la République. Moo waral jëwriñ bu ñu dénk wàllum njàng mi nag daal di wax ne rek bu ñu xamee ban bés lañ koy def, dinañu ko communiquer. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daat nañu koy fësal. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.